Sut àlluwa mu wax ma kooku mu ne référence am la, ndax da koo mës a gis mu taxaw di def gat sa gat sa? Ndax dafa mës a gis référence am taxaw di jënne yenn kàddu yi ci làmmiñam? Ndax dafa mës a gis référence am boobu noonu mu naan mooy prophète sallallahu alayhi wa sallam, muy dem ci yenn yoo xamante ne ku ko fa fekk xeeb ko, lu mel ni Sweet Beauté? Na ma ko wax. Référence am boobu noonu mu naan référence am la, jikko yi mu làmboo woon moom na xool bu baax a baax a baax ndax ay jikko yooyu pour politique kese la woon balaa mu naan mooy référence am.
Xëy na roy na ko ci dëggu.
Si.
Dëggu.
Koo xamante ne nii VAR bi, bu ma sañoon damay woo tubaab bi ñu tuddee ko Sonko. VAR Sonko la war a tudd. Parce que moo ko moom. Non, dañ ko plagier, loolu yëfam la, expertise am la, lim ci mën, lim ci xam, lim ciy def ak lim ci amagum, mbindeef mosu koo am.
Nee na moom VAR bi munu koo jaaxal, ndaxte boobu ba tey lim fi wax dara dañu ci, te lim fi wax dara dara du ci daj.
Boobu ci boppam dañ ko VAR, maanaam bi muy wax loolu, loolu ci boppam VAR la. Saa waay mënoo boobu ba léegi li ngay wax Penda, ñun ñëpp ñu ngi fi, ñun ñëpp Sénégal lañ nekk. 2014 ak léegi yàggul, ça fait 10 ans, mais yàggul ci ñun ñu fi fekk. Li mu fi doon wax nit ñi fàttewuñu ko. Maintenant nag soo demee yow ba say waxi démb di la déranger, ñun luñ ci mën? Maanaam yow boo bëggatul ci sa bopp, Penda, bu émission bi pare yow bëggoo seetaan sa bopp, yow sa bopp di la déranger, yow yaa xeeb sa bopp, yow ba mënatoo xool sa bopp, wala say wax ñoo la soof ba bëggatoo xool say wax, ñun lu suñ yoon? Ñun suñu yoon nekku ci.
Beneen ponk bi nga xamante ni wax na ko, ndax si sa gis-gis